Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Ayca, salaamaaleykum mbokk internetu Feeling Dakar, ñu ngi leen di nuyu. Nañuy nuyoo buur wala sax nuyoo bi gën ci nuyoo yi muy asalaamaaleykum wa rahmatullah. Biir réew ak biti réew, nuyooti nañ leen di wax sëkkataru leen mbër yi ngemb jotaay làmb doorati ci biir Feeling Dakar TV, ci chaîne bu mag bi nga xamante ni dafa wër àdduna wërngal këpp. Tey ñu fi waxtaanee làmb. Nee naa la saa su ne nag jotaay làmb bu nu koy waxtaanee, làmb li ko ëmb dafa bari, ndax làmb promoteur baa ngi ci biir, mbër baa ngi ci biir, kiy jaay sax sandwich wala crème mi ngi ci biir làmb. Jot ndaa naa ñu làmb yi nag. Tey ma dalal ki nga xamante ni moom mooy Boucher 2, di rakk ci ki nga xamante ni moom mooy Boucher. Ah, bëre woon fi combat bu yàggul dara, te war a jëmaat tamit le 26 fële ci arène nationale ci digganteem ak xale boobu ñuy wax ceeb bu xonk. Du ma def dara, dama koy bàyyi moom mi nga xamante ne mooy sama invité Boucher 2, ma nuyu ko. Boucher, nuyu naa la.
Yeah, maa lay fay bu baax a baax, di nuyu waa Sénégal yëpp, di nuyu monde entier, di nuyu Europe, États-Unis, Paris, foo xalaat rek maa ngi leen di nuyu quoi, parce que fu nekk rek am na doomu Sénégal quoi. Ma leen di nuyu nag, di nuyu waa Kër Mbay Fall bu baax, di féliciter bébé Ama, di nuyu suñu waa Ikiri, di nuyu samay coach, ñoom Ngañ, ñoom Mame Matar, gars yi, di ñaanal Concorde victoire, xam nga. Di nuyu sama yaay, di nuyu sama papa, di nuyu sama boy waa Afia, di sant waa Cité de Dieu bu baax a baax a baax a baax, sama mafia boobu noonu, xam nga. Di nuyu waa Ridis, waa Toldias, waa Kamb Mbaaw, bàyyuma kenn. Di sant Zambala nag bu baax a baax, xam nga. Di nuyu ñëpp ñi nga xam ne ñooy topp sama ginnaaw di ma jàppale, waa Afia, waaw.
Ayca, foofu mu daanele waa Afia, ñun tamit ñuy ay taalibe Serigne Afia, di wax la firno la wa afina bil Afia takkunu fi daaray ni xayra Afia. Di sant Serigne Afia bu baax a baax, di santaat Serigne Afia bu baax a baax, di sant xalifaam boobu di Serigne Bara Afia, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wër. Damay ñëw ak ki nga xamante ne nag mooy Boucher 2. Nu ngeen ko gisee nii mu toog di leew leewal melul noonu. Tey dama bëgg jaamu gën a xam, parce que da nga jël avance boo xamante ni ceeb bu xonk moom buy bëri si day andi boolu ceeb bu xonkam. Da nga jël avance am war a jàkkaarloog moom le 26. Dama bëgg nga wax ak moom, mu ngi lay dégg.
Waaw, dama koy wax mu teel a ñëw stade rek ñu añee ceeb bi, parce que ceebu 2 heures moom day neex moom, wala 3 heures. Ceeb bi dañ ci yokk suul, yokk si bëccëg, yokk dépense bi ba mu kii, teg si jaga coob ko, ànd ak sama gaa yépp ñu lekk ceeb bi, xam nga.
Non Boucher, li ngay wax noonu dafa yomb. Yow xam nga ceeb bu xonk salañ salañam ak a mën a bëre, ndax xam nga loolu?
Gisuma mën bëreem.
Lu tax?
Parce que dama ko gisul, man gisu deful, bëriwul lu ma jaaxal.
Yow xanaa seetaanoo ceeb bu xonk yow?
Seetaan naa combat am. Loolu ku dul mbër lay jaaxal, mais kuy mbër ku ne rek du la jaaxal. Man mbër laa, kaamil lu ñaan mbër kaamil, te ceeb bu xonk bu jour ba ceeb bi dina weex tàll. Billaay du fa indi ceeb bu xonk.
Ah, man seetaan Man seetaan naa ko, seetaan naa ko mu bëree combat bu rëy, combat bu mujj bii mu bëre lu rëy lu neex ba pare ñu koy jël interview, mu téye boolu ceeb bu xonkam di ko coob.
maay indi bu xonk cur.
Xam nga tey waroon na toog fii, mais xam nga ni mu demee rek, yitte jamono yi ak yooyu moo tax tey jàkkaarloowu leen fii.
Yee, noonu la demee nag. Mooy mbas di dem fu ne di ŋaasu nag. Mais dama koy ragaasu rek, yaa ma gën a xam. Du ma wax si yow lu bari de, mais dama lay xamal benn affaire. Yaa ngi dugg fu ne, man xolo du ma paas génn Dakar te du ma dem fenn nag. Sama ñaanu waajur laa soxla.
Waxala moom, mu ngi lay dégg.
Sama ñaanu waajur man moom, lu ma am moomu ko gën a dew ma fenn. Yaa ngi dugg si àll bi fu ne nag, mais xamal leen nag, ah, borom nday ju liggéey bu ko yéene mu fande mukk, parce que boo ko yéenee mu fande gileem lay reeree. Bu jour baa gileem lay reeree de. Bu yeboo nga yem rek la toog sa affaire galaaj yi nii yëngalu ma sax, gëw ma loolu man. Barki sëñ Saalu, barki sëñ Saalu laa lay daanee. Gëmal loolu nag li ma la wax nii. Ngay génn dëkk bi fu ne nga dem fa, gars yi ñu ngi may informer, dugg na fii, génn na fii, nangam ak nangam, demal jugal. Dew ma fenn te dama koy daan. Toogal rek, man maa ngi wax li ma war a wax de. Damay wax di jëf, bañu ma koy wax nag di jëf ba jour ba nag, incha allah.
Gis ngeen ko, mooy Boucher, sañ-sañ lay waxee. Boucher ragalul, noonu la.
Noonu la demee nag.
Noonu la demee. Nee na Boucher ragalul. Boucher, sa combat bu mujj ñu ngi gisoon nga bëre ak ki nga xamante ne moom mooy bébé Dogal. Nga ci moom nga jóge, yow benn combat nga amagum.
Waaw, arène.
Bi mooy sa deuxième combat. Yow mbapat nga lu bari.
Lu bari.
Mais mu ñëw, pourquoi Boucher 2 bi?
Waaw, maanaam ndaanaan du dëkk sa gàlle, dama koy wax chaque jour. Mbër dëkk sa gàlle nga naan da ngay jëm sa bopp di ko tuddee keneen. Comprends nga? Sama ki ma bokkal ndey ak baay nekk mbër, moom laay tuddee sama bopp. Dama siy fier ci moom quoi. Nu mu mënti mel ak mu baax ak mu bon ak mu ñàkk mën bëreek mu def lu ko neex.
Déedéet.
Moom laay tuddee sama bopp.
Boucher bonul.
Moo tax nag Sénégal xam nañ ni daa baax. Kon ki ma tuddee sama bopp jar na ko. Mais man maa si des, man maa war a prouver instant bii nii, te damay prouver wone li ma doon, man maay kan. Wala boog ceebu xonk taxaw maa jug de. Billaahi am nga problème.
Mais sa grand frère muy Boucher, ñu gis ko mu def tout récemment benn sortie bu am solo ci digganteem ak ki nga xamante ne moo nekkoon Alaaji Mbay. Ah, combat boobu naka nga ko gisee woon? Ñoom ñaar seen préparation, wax ji, xasante bi, mais après lépp daanaka même su dee ñoom waxante wuñ lu ñaaw wala jëflante wuñ kook yooyu, mais gisoon nañ préparation bi nu.
Yee, loolu yëpp sama kanam te gis naa. Mais amul lenn loo xam ni tiit naa ko si wala décourage ma ko si dute, parce que man Ketchup su ma ko gisee muy entraîner rek sama xel day dal, parce que xam naa li ne ci moom.
Te combat bi daf ko jëloon au sérieux.
Waaw, dafa liggéey. Xam nga koo xam ni maanaam nit ñi comédien lañ ko foog. Ah, reetaan kaf fooree, loolu lay dund quoi moom. Xam nga àjjana ba tax na ñu côté ñu xaw a nëbb côté bëre bi tuuti, mais ndeysaan ak a mën a bëre. Non, kooku du nit si bëre, lu garaaw laa lay wax.
Ñu gis ko mu xëyaat rek singali Zos.
Ah, Zos na ñu may revanche rek, Zos na ñëw may ñu chance boobu. Billaay Zos, fu mu toll nii yow di nga yàpp client de boo ñu mayee chance.
Zos ngay waxal de.
Dina yàpp client boo ñu mayee chance.
Ci Alaaji Mbay.
Mosoo bëri làmb ju bëri coow, mais bii boo ko jëlee dina bëri coow te dina la
Est-ce que làmb jooju du ngeen ko teg ci wax rek?
Wax, mais wax ñun dañuy wax di jëf. Ñun dañuy wax di jëf. Ñun kenn daanuñu ci làmb bañ ne bañ tëdd ci suuf ñu naan ñu nii. Kenn mënul génnee photo buuse buñ ko daanee ci làmb.
Non, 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 Tamor. Mais Boucher, Alaaji Mbay jël bu rëy la ko daan ci loolu ci lu wax.
Toogul ci kawam.
Mais gisoo Alaaji naan dama ko daf ma
Da koo kal. Mais bi mu koy kal noonu.
caxabal bi Ma lonkal ko.
Lonkal boobu noonu léegi lonkalaat nañ ko ñun. Ñun lonkalu kaw lañ ko lonkal, moom lonkalu biir la ñu lonkal, mais lonkalu kaw.
Non Tamor, Alaaji combat bi passé mook Boucher, Alaaji Mbay yor na xeetu caxabal boo xamante ni man loolu xam naa ci dara. Moom la njëkk a tànte mu échec, mais loolu bu réussir woon leneen.
Mais loolu mënu réussir parce que mënoo fekk gileem bu entraîné ba ne ñay nga ne da nga koy caxabal. Non, non, caxabal ak tegal sees ñun duñu si daan.
Mais gis nañ tamit ay yeneen révélation yoo xamante ni ñi ngi wax que ni Alaaji Mbay dañ ko jàpp mystiquement ba fi mu toll nii tànkam munu si sax dox ak yooyu, te yow nga daan ànd ak Boucher, nekk ak moom ci préparation combat bi.
Yee, mais Alaaji Mbay ñi mu woo xanaa wuyu si wuñu ko.
Non, yéen ñi ngeen dem, man laa wax.
Ma ne ñi mu woo moom xanaa wuyu suñ ko, làmb lañ wax.
Non, kon li Mara boobu doon wax, Mara boobu li mu doon wax, kon loolu dëgg la. Non, dafa gis ñuy yeew Alaaji Mbay comme ni ñuy yeewee néew.
Xam nga maa moom sama bopp. Gëwuma ko, man amuma leen lu may sangoo lu dul ñaanu yaay ak ñaanu papa. Xam nga ak si barki Sëñ Saaliw.
Lu woon na foofu jour combat
Ketchup làmb jaralu ko loolu.
Mais Alaaji tànkam dafa néewi.
Mais gisoo Ketchup bi mu ko caaba loobewee Alaaji Mbay bi muy daanu, Ketchup da ko sëf poids bi, tànk bi lemu ci suuf, gisoo leen loolu xanaa? Kooku rëq bi si rëq dafa rëq rek di sóob, xam nga da soo daanoo moom mooy loolu.
Non, Alaaji gaañu na, gis naa Alaaji tànk bi, gis nga ni mu toll.
Ah, ñun de duñ def kenn lu bon, te man tamit loolu bu ko Ketchup di def tamit man yëguma ko. Te man gëm naa ni defu ko. Parce que xam naa ki mu doon. Làmb jaralu ko loolu. Ketchup ba jouru dernier combat bi, ba dernier combat bi laa la wax, ay ñaan maanaam demul fu bari quoi, xam nga. Mais ku mu woo la ñaan affaire
Non yow Boucher ñu toog ci télé bi naan làmb ji def naa si 7 millions, xaw ma lu kenn xamul.
Mais 7 7 millions boo ko si defee mooy maanaam ndeysaan dafa laabiru quoi, dafa mën a joxe, dafa mën a joxe moom.
bëgg wax nga bëgg ñëw toog fii ne Boucher demul fenn.
Mais ñi koy woo, ñi muy woo, ñu leen ñu koy ñaanal yooyu du leen neenal tamit, xam nga, te tamit du joxe lu mbër di joxe moom, du kot du kut.
Dalay jox loo xam ne da nga koy ñaanal billaay di ko boole ak ay prières yi. Maa si xam dara.
Mais yow écurie Guédiawaye nga nekk wala?
Man écurie Kër Mbay Fall laa nekk. Maa ngi nuyu waa Géejawaay yépp, mais man Kër Mbay Fall laay représenté ba ilaa yow mi diini. Man
Mais sa grand frère bi nga tuddee sa bopp, moom Guédiawaye la nekk.
Moom Géejawaay la nekk, mais man Kër Mbay Fall laa nekk. Lu ma am Kër Mbay Fall la ma ko gënal. Loolu man bu doon man ak man la du ma bëre. Man suqali sama dëkk ak suqali fi ma ne mu jëm kanam, làmb avancé fa, xol yi nekk benn, moom fa tax a jóg. Maa fa gën a nekk booy, te incha allahu dinaa fexe ba ñëpp, képp koo xam ne moo ngi nekk si Kër Mbay Fall di xeex ngir Kër Mbay Fall, billaay wallaay doo ko rëccu.
Voilà, ayca ñu ñëwaat tam tuuti ci actualité ñi nga xamante ni ñi ngi koy nemmeeku fii ci biir réew mi, mooy fan yi réew mi tàng na trop, ñi ngi raayante, surtout jeunesse bi, alerte boobu ñuy def ci jeunesse bi. Yow en tant que jeune nga doon porteur de voix aussi tamit fële nga dëkkee, gis-gis bi nga ci am?
Non, may loolu moom dama si wax ni dëkk bi dafa metti quoi. Xam nga, man xam naa ni dëkk bi dafa metti, mais bu kenn bu dara kenn jaral ngay jaay sa ngor quoi. Xam nga, si ñëpp la metti quoi. Billaahi, man maa ngi nii, lii may dund loolu la keneen ak keneen di dund. Damay xëy wuti ji. Tooguma sama gàlle, barki Yàlla, ñaanuma kenn dara. Billaahi, ku ma woo nag ma ñëw jël, mais du ma ñaan kenn dara. Damay ñafe, su ma amee benn 50 francs sax baax na, naa génn sama gàlle rek dem liggéey ji. Xam nga, bu ma toog fu ma toog quoi naan dëkk bi dafa metti, dafa metti. Vraiment dëkk bi metti na quoi, mais nañ gën a góorgóorlu quoi suñu bopp quoi, xam ne ñun ay jeunes lañ. Buñ demoon beneen dëkk tamit, luñ fay bañ, ah, luñ fay def di ko bañ fii, nañ ko def fii quoi, pour maanaam nga suturaal sa bopp quoi, parce que Yàlla première sutura bi mu la jox pour nga koy dund yow nit ki, muy ngay génn di liggéey ji quoi, di suturaal sa bopp. Donte ñaar dërëm ngay am sax, booy jaay soccu sax, jaayal soccu, dem ak sa ngor. Billaahi, lu mu metti metti si neex lay mujj. Chaque jour nga dégg ko quoi, dara.
Mais foofu seen côté yooyu dañ fay faral di nemmee ko ay agression yi am foofu?
Yee, Kër Mbay Fall moom dangay koy dégg si lu ne, mais loolu amu fa quoi. Kër Mbay Fall bu la neexee nga dox xaaf naay def lu la neex, amu fa. Kër Mbay Fall lu bon amu fa de. Ah, man de gisuma fa lu bon quoi, te fa laa dëkk. Mais gisuma fa loo xam ni dañ fiy agressé wala ñu ngi fiy dóor nit wala ñu ngi fiy rey nit, affaire yooyu noonu. Ay temps daal amoon na ay coow yu sew yoo xam ne réeroo moo ko indi woon quoi, mais loolu Réglé nañ ko mu bu yàgg, mu jeex bu yàgg.
Ay temps quoi. Mais est-ce que xam nga mbër bi ñu naan Akon, ndem si Yàlla si moom nga xamante ne dafa génn àdduna démb, xam nga ko?
Oh ndeysaan, billaahi xam naa ko. Akon ak Moussa Dioum.
Ndeysaan.
Ay ñeneen ak ñeneen. Xam nga, mbër yi fi jóge yëpp, génn àdduna yëpp, maa ngi leen di ñaanal quoi. Xam nga, metti na quoi tamit. Gars yi nekk ay jeunes, ñu leen di gis ñuy bégal nit ñi, seen fans yi ak affaire yooyu quoi, ñu génn àdduna. Maa ngi leen di ñaanal, di leen wax fu ñu jóge nii, Yàlla na fañ jëm dàq fuuf.
Amiin.
Xam nga, di leen ñaanal bu baax a baax nag. Waaw, di lancer waale message tamit sama nijaay Saaka Joor. Saaka Joor bu ko làmb fàtte. Billaahi, ndaanaan a ngi noonu. Man kooku dama ko bëgg. Xa isa xam nga dara, Saaka Joor moo ëpp yitte si àdduna.
Saka Dior numéro 2.
Moo ëpp yitte si àdduna. Laa la wax ñi ma xam.
Saka Dior Moom fu mu toll ak tawat bi?
Moo ngi am kooku, Yàlla xolam la koy fay. Yàlla xolam la koy fay Saaka Joor. Billaahi, ah man de moo ma gënal ñii, gënal ma ñee.
Ñii ak ñee.
Ne moo ma gënal ñii, gënal ma ñee. Mais man Saaka Joor moo ma gënal ñii, moo ma gënal ñee. Man
Boucher fii amul ay da nga ne Boucher doo ragal, fii amul ay ñii ak ñële.
du ma Ragal, mais moo ma gënal ñii ak ñee.
Ñan la?
Su ma sañoon làmb fu maanaam mooy raw si làmb.
Moo la moo la gënal ñii, ñee ñan la?
Parce que man Xam naa ko nii si làmb nii rek, mais xaw
Te ngeen dëkk Géejawaay, nga ne xamoo.
Xaw ma ko.
La yow xanaa mbër Géejawaay.
Man Balla Gaye sax xaw ma ko.
Ak sa mag nu mu mel ak Balla Gaye de?
Xaw ma Balla Gaye.
Waaw, am nga si dara.
Mais Saaka Joor xam naa ko. Soo déggee mën a la xam mooy si jukko. Est-ce que xam nga nit bu la yaatal si boppam rek, da ngay xam kii mooy kan. Xam nga, nit ki am na nooy mel ak moom, di nga xam kii mooy kan. Ba si Boy Niang bu Pikine.
Barki Seydina Muhammad, nit gënu ko.
Ndeysaan.
Man ku ma xamal dara dama koy wax. Ku ma xamalul dara nag du ma wax ci yow lu bari. Waaw, noonu la demee. Di si profité waale di woo Boy Niang bu ndaw, sama gayan, sama xarit, sama mag.
Ñaa bu ndaw.
Ñaa junior, Boy Niang 2 bu Kër Mbay Fall.
Ok.
Kooku mooy ànd ak Boy Niang, mooy taxaw bu Boy Niang di tuus si kanam mook Zambala. Taalibe sëñ Fallou boobu noonu nga xam dafa bëgg sëñ Fallou. Di ko sant bu baax parce que damay jàppale. Situation bu ma nekk dama siy jéem a génnee, billaahi. Kenn du moom, sama mag jooju.
Ayca, ñu ñëw ak yow ci le 26, sa diggante ak ki nga xamante ni ceeb mooy ceeb bu xonk, ñu mën la xaar ci lan, Boucher?
Waaw, loolu ay surprise yu
Keroog gis nañ seen signature bi fële, xeex rek ngeen dóorante ngeen defoo.
Ceeb bu xonk taxumaa jug.
Te nga jël avance.
Moo xam nga lan moo tax? Parce que làmb li fi ne waxul dëgg. Ñi fi ne dañuy daw di ragal.
Ñan la?
Di tàppet bëri na.
Waaw, man xam
Su ma nekkee ci contrat du ma tuddati mbër. Bu jeexee jeex na.
Dañ la am ñu seeti woon ñu daw sa avance wala lan?
Ñuy daw ñoo xam dañuy daw, ñoo xam ni benn combat lañ fi defoon di jaay bëri wax ak ñeneen ak ñeneen, xam nga.
Laurent Ndiago ngay wax.
Non, kooku dootu non, du Laurent de, yaa wax Laurent. Laurent moom, man ak moom ndaysaan, est-ce que su ma génnee ci combat bi làmb dinañu booleeti? Parce que man visé naa sama bët Ay Liss Ndiago, man Liss Ndiago laa soxla.
fu tapet yooyu nag.
Di wax CNG na ko wàccee affaire yi quoi, parce que làmb tamit moom si làmb la yaakaar quoi, xam nga. Si làmb la yaakaar, te tamit ay moroomam ñu ngi fi di bëre. Ku sañoon sa benn moroom du la raw quoi, te moom bëggul kenn ku ko raw si làmb. Ah, te bu sañoon tamit ay supporteram du ñëw di yàq siège, di toj ay banc, di def lu ne. Ah, xëy na juum moo amoon foofu noonu rek. Waa mu ñu génn tamit waxee noo xam ni mën nañ ci yëg seen bopp ñoom quoi, mais waxee ko nen lu dul tamit fayeeku ba pare ñu dagg la tamit dafa metti quoi, mais nañ ko oyofal, jàppale ko ci affaire yi quoi, mu génn si situation yi, après mu may ma revanche ko, mu may ma chance.
Mu may la chance.
Ma defaral ko.
Waaw, ayca, comme gis ngeen, comme ni ñu ko waxee léegi, waaye suñu xel dafay ñëwaat ci ki nga xamante ni moom mooy Akon Mori, ah, moom nga mi nga xamante ni dafa génn àdduna. Ñi ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla yërëm ko te suufu Tuuba oyof ci kawam lool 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 lool. Ñi ngi koy jaale sa famille, di ko jaale jabaram ak ay doomam ak magam ak frère am yëpp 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 yëpp, rawatina waa Parcelles Unité 18. Ñu ngi leen koy jaale bu baax a baax ki nga xamante ne moom mooy Akon, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla yërëm ko te xaare ko àjjana. Boucher, ma am mbégte ak contentement, ah, bi ma la woowee rek automatiquement yaa ma gën a xam, da nga bàyyi lépp loo xamante ne jàppoon nga ko rek, ah, banaaw ba sa promoteur moo ma boole ak yow muy LP Events, moom itamit maa ngi koy jaajëfal bu baax a baax a baax. Di leen jox dig daje le 26, le 26 lay doon fële ca arène nationale, 26 juin mooy classico bu mag boobu noonu war a dox ci diggante ki nga xamante ni moom mooy Ada Fass ak ki nga xamante ne moom mooy Coly Faye 2. Moom mi di Boucher 2 war na ci laale ak ki nga xamante ne moom mooy xale boobu di ceeb bu xonk fële ca arène nationale. Du ñu def dara lu dul ñu bàyyi la nga tàggatoo ak waa àdduna ñi la doon seetaan ñëpp.
Waaw, maa ngi ñi may seetaan ñëpp, maa ngi leen di nuyu, di leen sant, di woote nag ci combat bi, xam nga, parce que tamit ku tëgg combat ku ne rek, promoteur bi war na see mën a gis boppam quoi, te ni mu siy gisee boppam muy ngeen jàppale mbër bi. Di sant LP, yaa ma gën a xam, borom baax la, Idi, maa ngi koy sant bu baax, ñi nga xam ne ñoo waral bis bi quoi, le 26 incha allah. Di woo nag samay nit, ku si mel ni Babs Babacar Diong, nga xam ne moom lu ne lay def ci man, lu ne lay ñàkk ci man, mooy borom DPD. Di sant ndaxte gay transporteur, borom NGT, xam nga moom kenn du moom si man. Moom bu ko neexoon kenn dootuma gis. Ndax mën naa ginnaaw Yàlla mën naa ne mooma moom.
Ndeysaan.
Ndaxte gay transporteur kooku dafa baax, dafa gore, lu ma mës a defal nit, ah, nit defalu ma ko de.
Dëgg la.
Xam nga, di ko woo ci combat mu gën ci jàpp, ah. Di woo sama yaay Adama, nga xam ne moom laa ndayalee sama bopp, madame Guèye, na jàpp ci combat bi, combat bi combat am la, xam nga.
Madame Gaye, jàppaleel Boucher 2.
Noonu la demee nag. Di woo waa Kër Mbay Fall gi yëpp, ñoom Papa Laay, waa Ridis Tol Diaz Kamb, di woo waa cinéma Caaroy, Misel Mbay doole yamul wëz gars yi tey 100 francs 100 francs, fukk fukk, xeebuma combat bi, dama war a defaral waa ji, xam nga, Fallou cinéma, ah.
Boucher nag doo ko.
Fallou cinéma maa ngi koy woo bu baax a baax, yaa ngi dégg. Di woo Fallou cinéma, borom pièce détachée yi, moteur bu mu tasul baaxul, yaa ma gën a xam, ah, Moodu borom jàmm gën, Kooku camion bu mu dépanné wul baaxul. Ñun dañoo yor suñuy liggéey di liggéey.
Yow da ngay dóor wala da ngay woote?
Dama leen di woo, samay nit ñoo xam ne ñoo ma war a jàppale.
Doo Boucher.
Ketchup moom kooku def wax la, ñàkk a def wax par la force la. Ndax kooku ndeysaan alalam ginnaaw amu si xàjj ak seen moom, ku maanaam ku yéene ñëpp lépp. Kooku jarul nga koy woo te xam ni dina la jox sa wàll.
Ndeysaan.
Billaahi.
Ketchup borom baax la.
Non, ku baax.
Suñu borom defal jàmm.
Loolu Yàlla defal na ko. Di woo waa Afia.
Ndeysaan.
Encore une fois. Di woo waa Riiba. Ah, di woo waa canal bi. Waa mbaar bi. Xam nga ñooñu ñëpp ñoo ngi Kër Mbay Fall, te ñooñu ñëpp ay ñoo ñëpp laay fréquenté. Boo ma si xàjj ak seen kenn tëjalu ma sa bopp.
D'accord.
Yaa ma gën a noo di la sant yow mi bu baax. Sa émission bi yàlla na jëm kanam.
Jaajëf. Amiin.
Yàlla na raw si émission yi.
Amiin.
Ndax dangaa baax.
Ndeysaan.
Ku la xool xam ne ku baax nga.
Yaa ma gën foofu.
Bu démb doon tey ma nekk géewal di la taggal say maam de.
Ndeysaan.
Ndax ni nga mel.
Boucher 2.
Àdduna neex.
Ndeysaan.
Ndax koo yéene jàmm rek, bëgg ko rek, da ngay noppalu.
Ndeysaan.
Nañ bëggante waaye ca soppante.
Ay ndeysaan.
Déggoo ma de, boo fi bañee nit fii. Ah. Naan dama ko bañ ba mu raw la, suba di nga rus de.
Ndeysaan.
Waaye tamit boo fi bëggee nit ba mu raw, bu subaa nga ndamoo ko de.
Ndeysaan.
Barki yonent bi.
Ndeysaan.
Nañ bëggante, soppante.
Ayca, Boucher numéro 2 moo ngi noonu doon rakk ci ki nga xamante ni moom mooy Boucher Ketchup. Ñoom ñaar ñoo bokk ndey ak baay. Tey moom la ñu dalaloon fii ci jotaay làmb yi ci biir Feeling Dakar TV. Nii lay demee saa su ne, tous les mercredis 18h pile lay commencé incha Allah. Chaque mercredi lañ koy def rek, danañ fi dajal ay ndaanaan yoo xamante ni moom mii dafa yoroon jano ak ki nga xamante ni moom mooy adversaire am di ceeb bu xonk. Waaye comme ni ma leen ko waxee sànq rek, xam nga yittee jamono yi ak dafa am loo xamante ni dafay bette, dafa am loo xamante ni moom moo bett adversaire am rek, loolu moo ko teree ñëw. Dañu leen di jox dig daje ba beneen mercredi incha Allah. Man damay nuyu ki nga xamante ni moom mooy sama waa mafia, waa Lido bi, ñoom waa Liberté 4, bàyyiwuma kenn, cat ba cat, taa ulay, Jatu, Abi Ndiaye, Fatou Gueye, Daado, Mamadou ak Ibrahima ak Awa, bàyyiwuma kenn, maa ngi siyaar ñëpp, maa ngi saaw daal ñëpp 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 ñëpp. Sama tons Moussa Sène, soppee Serigne Babacar Sidi Fagé Demba mi ci Jowa, taalibe Serigne Babacar Sy Malick bi, Bakar rek Daraman aram loo Kumba Caam ba Kumba Paate Penda ak Mbañ Paate Penda. Tons Moussa Sène, yow suma fierté nga, dama laa bëgg sama biir xol. Billaay damay fier di wax man ak yow ñoo bokk, wala yow sama papa nga, wala sama nijaay nga, wala dara, parce que yow jantal père nga. Na sa jàmm yàgg, na la jàmm sonal. Tons Moussa Sène bu Serigne Babacar Sy, maa ngi lay kontaanee bu baax a baax, di kontaane ñi nga xamante ni ñoom ñoo nekkoon ci ginnaaw, muy Seydina Ousmane ak Mor mi nga xamante ni mooy Mor bëgg ceeb. Chaque waxtu añ bu jotee rek mu naan ndey faatu Mor dina gaañu rek.
Naa ko yàqal si ceeb bi.
Waaw.
Ceeb bu xonk.
Mor kii neen dina la sédd ci man de, ay waxu ceeb bu xonk du ma si dugg. Seydina Ousmane, maa ngi lay kontaanee bu baax a baax, di leen jox dig daje beneen yoon, beneen mercredi incha Allah ci waxtu wi ci biir Feeling Dakar TV. Jërë ngeen jëf.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar.